De Gandiaye et du Sine Saloum. Gandiaye Info, la chaîne qui vous offre le meilleur de l'actualité nationale et internationale. Société, santé, éducation, agriculture, culture, religion, politique, sport et autres. Gandiaye Info, c'est tout simplement le monde en vidéo et en images.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu ko defal. Di am mbégte di dellusiwaat ci seen émission bi di Diine Ji, comme niñ ko baaxoo di defee ay juma jot rek ñu teew fi waxtaanee bépp sujet boo xamante si ne dafa jëm ci diine. Ci sunu ay thèmes yi nga xamante si ne weesu nañ ko, tey dañuy jël benn thème boo xamante si ne dañ ko ci toftal, mu nekk suite ci ñaari wala ci thèmes yooyu nga xamante si ne jot nañ ko waxtaanee. Sunu Borom tabaraka wa taala, ginnaaw bi mu bindee doomu aadama, indi ko ci kaw suuf, defal ko ay ngëneel yu rëy yoo xamante si ne defal ko benn mbindeef bu dul doomu aadama, daf ko wax ne ko: yow kat, li tax ma defal la lii moom mooy du dara lu dul nga jaamu ma rek, muy yow di jinne. Te loolu yaakaar naa waxtaan nañ ci sunu thème yi ñu génn. Ginnaaw bi nga xamante ne sunu Borom tabaraka wa taala bind na nit ak jinne ngir ñu jaamu ko, bañ ko bokkaale ak lenn, dafay jaadu tamit wala ci yërmandem mu yónni ñooñu woowee ay yonent yoo xamante ne xeet bu nekk, xeet bu Yàlla bind rek, jël na kenn ci ñoom. Waaw, bépp peuple boo xamante sunu Borom tabaraka wa taala bind na ko rek, jël na kenn ci ñoom yónni ko ngir mu jël benn message boo xamante ne daf koy jàllale ci ñooñu. Message boobu noonu, à chaque fois, comme niñ ko waxee rek, mooy lépp day jëm ci ñu jaamu sunu Borom tabaraka wa taala, ñu jéem a xam kan mooy sunu Borom tabaraka wa taala, ñu wéetal ko ba te bañ ko bokkaale ak lenn. Te lu mel noonu rek moom la sunu Borom tabaraka wa taala di leeral ci Alquranul Karim, ci Suratu Naxli aya 36. Sunu Borom tabaraka wa taala di wax ne: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan minhum an ubudu llaha wajtanibu taaxut. Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala di wax ne ñoom de yónni nañ ci bépp peuple boo xamante ne bind nañ ko rek, jël nañ kenn koo xamante ne ci ñoom la bokk, ñu jox ko benn message. Message bi mooy ñuy jaamu sunu Borom tabaraka wa taala te bañ koo tëkkale ak leneen lu dul moom, ñu ko jaamu moom képp. Kon biñ déggee aaya boobu, sunu xel day dem ci ne sunu temu tey, incha Allahu tabaraka wa taala, ñu ngi waxtaanee lan moo tax sunu Borom tabaraka wa taala yónni yonent yi. Mu nekk bunt boo xamante ne buñ ci duggee lu war a yàgg la doon, lu yaatu la. Waaw, bunt boo xamante si ne lu yaatu la lool, mais li muy yaatu yaatu, incha Allahu tabaraka wa taala dinañ fexe résumé, jël ay poñ yi nga xamante ne peut-être mën nañoo wax ne mooy l'essentiel, ñu waxtaanee ko. Dinañ si jël rek juróomi poñ comme niñ ko baaxoo defee. Xam ngeen ne duñu bëgg émission bi di gudd, moo tax incha Allahu tabaraka wa taala dañuy jël juróom ci yooyu nga xamante si ne ñoo tax sunu Borom tabaraka wa taala yónni yonent yi. Bi ci njëkk bi nga xamante si ne moom la ñuy njëkkee mooy aaya boobu ma jàng léegi nga xamante ne sunu Borom tabaraka wa taala day wax ne: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan minhum an ubudu llaha wajtanibu taaxut. Kon seen lu njëkk ci seen mission moom mooy ñu fexe woon nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim, moom mooy ñu jaamu sunu Borom tabaraka wa taala te bañ ko bokkaale ak leneen lu dul moom. Mu am beneen boo xamante ne tamit muy ñaareelu poñ bi, muy iqamatul xujjati ala nnaas. Mooy xam ngeen ne doomu aadama dafa am fit, waaw, te Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, ginnaaw bi mu ko bindee, jox ko, wax ko mu ñëw ci kaw suuf ngir jaamu ko. Bu ëllëgee, bu fekkee yónnewul ay yonent, ëllëg mën nañoo janoo ak moom. Bu fekkee yónnewul ay yonent te ñun nekkuñ ci li ñu war, Ëllëg mën nañoo daje ak moom sunu borom tabaraka wa taala. Après ñuy lay naan ñun kat xam danga ñoo digaloon ñu jaamu la te xamul naka lañ lay jaamu, ndax yónni woo ay yonent ngir ñu won ñu naka lañ lay jaamoo. Yónni woon ay yonent ngir mu fàttali ñu ne am nañ mission boo xamante ne moom lañuy moo ñu indi ci kaw suuf. Waaw, ngir bañ lay boobu nag moo tax bokk na ci li tax yonent bi, Yàlla sunu borom tabaraka wa taala yónni yonent yi, comme ni ko aaya bi di waxee, muy wax ne rusulan mubashirina wa mundirin li alla yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul, suratu Nisa aya 165. Sunu borom tabaraka wa taala di nettali foofu daal ne ay yonent lañ yoo xamante ne dañoo ñëw di xupp nit ñi wala di bëggal ñi nga xamante ne ñoo ngi ci leen seen borom tabaraka wa taala digal, wante tamit di xupp ñi nga xamante ne nekkuñu ci seen borom ci li seen borom tabaraka wa taala lim leen digal. Waaw, loolu mu def ko nag li alla yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun ba'da rusul, mu def ko ngir na ëllëg sunu borom tabaraka wa taala buñ janoo ak moom duñu am benn lay bu ñuy wax ne yow kat yónni woon kenn si ñun. Ngir bañ loolu kon bokk na ci li tax sunu borom tabaraka wa taala daal di yónni yonent yi ñu ñëw nekk ñoo xamante ne dañuy bëggal ñi nga xamante ne ñu ngi ci yoon bu jub bi, wante tamit di wattandikuloo ñi nga xamante ne dañoo nekk ci beneen yoon bi nga xamante ne moom moo safaanu ak yoon bu jub bi. Ñetteel bi nga xamante ne dañ ko tudd tamit moom mooy yërmande. Waaw, muy yërmande. Yërmande sunu borom tabaraka wa taala bu fekkee yërëmuñu woon du yónni koo xamante si ne dafay ñëw di ñu gindi di ñu teg ci yoon, koo xamante si ne dafay ñëw ngir di ñu feddali di ñu fàttali fu ñu toll ne sunu borom tabaraka wa taala kat am na lu ñu leen jox, am na lu tax mu bind leen indi leen ci kaw suuf. Ngir yërmandeem kese la. Ndax yow oto bi nga moom par exemple, bu la neexoon tey nga def ci lu la neex, bu la neexee nga dugg ci sa oto dem fu la neex tey kenn du la wax lu tax. Sunu borom tabaraka wa taala nag moom bi mu bindee moom tamit amoon na sañ-sañ, bu ko neexoon mu bañ a yónni kenn si ñun, mu bàyyi ñu fii képp koo xamante ne nekkoo ci li la war, ëllëg boo jonoo ak moom mu am nu mu def ak yow. Mais moom loolu defu ko ngir yërëm xeet wi, tax na mu yónni koo xamante ne wala ñoo xamante ne day ñëw di ñu fàttali loolu, di ñëw di ñu gindi di ñu teg ci yoon ba ñu jege sunu borom tabaraka wa taala. Kon ci moom gim ñu moom ak bindu gi ñu bind te ñun laaju ñu ko dërëm, fay ñu ko dërëm, mu bind ñu ngir ne moo am na sañ-sañ ci ñun, bind ñu indi ci kaw suuf ngir ñu koy jaamu. Bind googu ñu bind rek ak xéwal yi ñu defar rek, waaw, amoon na pouvoir, amoon na sañ-sañu bañ a yónni benn yonent ngir ñuy avertir. Bu ko neexoon rek mu bàyyi di ñu seetaan ginnaaw bi ñu waxtaanee ak ginnaaw bi ñu laajee alastu bi rabbikum qaalu balaa, ñëpp ne waaw. Ba ñu laajee ne ndax ñëpp pare nañ pour nekk ay missionnaire am ci kaw suuf di ko jaamu, ñun ñëpp dañoo waxoon waaw. Ginnaaw bi ñëwee ci àdduna nag amoon na sañ-sañu bañ ñoo yónnee benn yonent koo xamante dafay ñëw di ñu alerter, parfois tamit di ñu encourager ci yenn jëf yu baax yi. Bu ko neexoon mu bañ a def loolu. Kon def gi mu ko def loolu yërmande la ci xeet wi, loolu moo tax. Te loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suratul anbiya aya 107, muy wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónnewuñ la lu dul ne dañoo yërëm ñi nga xamante si ne ñoo nekk ci àdduna bi. Kon yërmande moo tax ñu yónni yonente yooyu nga xamante si ne yónni na leen. Bokk na ci li tax sunu borom tabaraka wa taala yónni yonente yi tamit muy bu am solo sax, bu ñu fàttalikoo ci sunu émission ba la ñu génn, am na aaya bu ñu tuddoon, aaya bi doon wax ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala bindul nit ak jinne lu leen jaamu ko, muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Ñenn ba ñu firi al ins foofu noonu dañoo wax ne summu al ins li annahum la yaishuuna biduni inaas. Waaw, li tax ñu tudde leen foofu ins mooy ñoom duñu dund lu dul ne dañoo vivre en communauté wala en société. Comme dañuy vivre en communauté nag, du ñàkk parfois ay ixtilaafaat di am ci seen biir, di ay wuute, ay jàppante di am ci seen biir. Kon bokk na ci li tax sunu borom tabaraka wa taala yónni yonante yi mooy ñu fexe ba xiiroo ak ŋaayoo ay xëccoo ak ay wuute du am ci seen biir, ci seen wàllu diine ak ci seen wàllu dund. Ci wàllu diine tamit loolu dañ koy faral di gis li ay wuute yu bari di ci am. Ngir bañ loolu am nag moo tax sunu borom tabaraka wa taala yónni yonante yi, yemu fa tamit mu fexe ba tamit comme ni mu amee ci diine ji, xiiru ak ŋaayoo ak wuute di bañ a am ci diine ji, mu indi ko tamit ba société bi tamit loolu du fa am.
Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne moo tax sunu borom tabaraka wa taala daal di yónni yonente yi, muy poñ tamit boo xamante ne bu am solo la. Ba tey bokk na ci li tax sunu borom tabaraka wa taala, xam naa sax boobu la ñuy mujjee, ndax comme niñ koy faral di defee rek dañuy gàttal émission bi. Boobu la ñuy mujjee, mooy bokk na ci mooy ñu nekk exemple ci kaw suuf, mooy ñu nekk noo xamante ne dañ leen du roy ci seen dund ngir bañ ñu réer. Ndax xam ngeen ne société bu ñu fa nekkee, foo mu am ñoo xamante ne dañoo jub, mu am ñoo xamante ne dañ leen di ñee ci seen njub, ci seen baaxaay ak yu mel noonu. Kon ñoom bokk na ci li tax suñu borom tabaraka wa taala jël ci peuple bu nekk, mu jël ca kenn yónni ko ngir ñu roy ci kooku, ngir ñu def ko exemple, comme ni mu ko waxee ci alquran rek, di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala di ko wax ci alquran di jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Waaw, nekk na ci yéen benn exemple boo xamante ne ku mot a jàppee exemple la, ndax ku jub la, ku baax la, jikko bépp jikko bu baax boo jël rek mu ngi ci moom. Kon bokk na ci li tax mais sunu borom tabaraka wa taala yónni yonent yooyu, mooy ñu fexe ba nekk ay exemple ci peuple yi nga xamante ne moom ci moom ñoom lañ leen yónni. Waaw, ñëpp di leen roy ci lu baax. Kon mbokk yi, thème bi waroon nañ ci mën a wax lu bëree bëri, ndax thème bu yaatu la boo xamante ne buñ ko doon faram-fàccee, comme ni ma ko waxee ci bi ñuy tàmbali, thème bu yaatu la boo xamante ne mënoon nañ ci waxtaan lu bëri. Mais incha allahu tabaraka wa taala dañuy yemandi fii rek. Waaw, dañuy yemandi fii ndax yaakaar nañ ne peut-être l'essentiel ñëw na. Ko defee rek dañ leen di tàggu incha allahu tabaraka wa taala ba beneen àjjuma incha allah ñu ñëwaat ci seen émission bi di diine ji. In uridu illa al islah ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Gandiaye Info, la voix de Gandiaye et du Sine Saloum. Gandiaye Info, la chaîne qui vous offre le meilleur de l'actualité nationale et internationale. Société, santé, éducation, agriculture, culture, religion, politique, sport et autres. Gandiaye Info, c'est tout simplement le monde en vidéo et en images.